Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallim. Mbokki julli di, ñoo ngi leen di nuyuwaat, yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci suñu émission bii di Jàng du Wees. Ba tey ñoo ngi ak yéen ci Masiixu Dajjal mi nga xam ne moom lañ doon nettali ay waxtaanam. Bii jàll waxtaanoon nañ ba agsi ci ay melokaanam yi nga xam ne moom la melokaanoo, te loolu mi ngi ñëw ci ay xadis yoo xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ñu ko wax ci ay xadis yu bari te wuute. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ne Masiixu Dajjal, ni ma leen ko waxee, nit la, te ci doomu aadama yi tamit la bokk, góor lay doon tamit. Yonent bi nee na boo ko gisee dafa doon nit ku xong la, waxambaane la tamit, ba noppi dafa gàtt, dafa amee karaw gu sëq, ba noppi tamit ñaari bëtam, benn bët bi dañ koo far, ba noppi tamit benn bët bi, bët bi nga xam ne dañ koo far, boo ko xoolee day mel ne que du am ak leer, du am leeru bët. Beneen bëtam bi ci des nag dafa mel ne ki lu génn, dafa mel ne lu génn, mel na am benn maanaam lu ñu mel ne ki li ñuy wax taafiya, mooy aw yàpp woo xam ne dafa mel ne lu tappaloo ak moom kebaloo. Ku gàtt ay tànk lay doon, maanaam moom la doon, ba noppi gàtt ak doq, ba noppi doon ku mel ne dënn bi dafa génn. Waaw, maanaam ay melokaan yu baree baree bari ñëw na ci daal di melal ni melo, waaye daal bu xasee génn, képp ku di jullit da nga ko xàmmee, ndax yonent bi dafa wax ne dañoo bind ci ab jëwam kaafir, maanaam aji weddi. Am na ñu ne dañ cee bind kaafara, maanaam teqale ko, waaye kenn teqalewu ko. Am na ñoo xam dañ koy jàng ci teqale ko. Léegi nag mbind moom nga xam ne moom mooy nekk ci jëwam bi, képp ku di jullit boo ko xoolee da nga ko xam, moo xam ku jàng nga wala ku jàngoo, ñoo ci yem. Képp ku jàng ak ku jàngut, boo ko xoolee da nga ko mën a liir. Waaye ab yéefar ak képp koo xam ne Yàlla nangu nëmwut ci moom mu nar a texe, kooku du ko gis, du gis mbind moom. Kon Masiixu Dajjal doomu aadama la, du jinne, du malaaka, waaye ci doomu aadama yi la bokk. Bokk na ci ay xadis yi ni tegtaloo mooy li ñu wax ne annahu rajulun shaabun ahmar qasirun afhaj jahdu raxsi ajlal jabhati haridu naxri mamsuhul haynil yumna wa hadihi al hayn laysa bi naatiatin munfaxitin, da nga, wala muntafixatin wa barisatin wala jaxraa xairatin ka annaha hidamatun taifatun wa haynahu lyusra alayha dhafratun lahmatun tanbutu hinda almaaqi ghalisatun wa maktubun bayna haynahi kafara bil xurufi almuqattaha aw kafir biduni taqati yaqra'uha kullu muslimin katib wa xayru katib. Kon loolu mooy li ma leeral ci olof léegi ci ay melokaanam yoo xam ne moom ci lañ koy mën a ràññee bu baax a baax. Bokk na ci ay melokaanam moom Masiixu Dajjaal, maanaam du jur kenn, du am doom. Moom Masiixu Dajjaal du am doom. Moo tax wa min sifaatihi annahu xaqimun laa yulat lahu, doom du ko am moom Masiixu Dajjaal. Kon li yëpp ay xadis la yoo xam ne day tegtale maanaam melokaanu Masiixu Dajjaal ak ay melokaanam yoo xam ne nettali nañ ko jële ko ci xadis yi. Xanaa ñu jaar ci yaxu xadis yi rek ngir gën a firndeel wax ji te bañ cee nekk di ko guddal. Xan Abdullahi ibnu Umar radiallahu anhuma qaala qaala rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama bayna ana naimun ra'aytuni atuufu bilkahbati fa ida rajulun aadamun sabtu shahri bayna rajulayhi yantufu ra'suhu ma an fa qultu man hadha? Qaalu ibnu Maryama. Fa dhahabtu altafitu fa ida rajulun ahmar jasimun jahdu ra'si ahwarul hayni alyumna ka anna haynahu hinabatun taafiya. Qultu man hadha? Qaalu hadha dajjalu aqrabu nnaasi bihi shabahan ibnu Xatan. Rawahu lbuxaari. Ibnu Xatan nag rajulun min bani Mustalix min Xusaa. Yonent bi nee na dama doon nelaw, ñu wan ma muy wër Kaaba gi, ma jékki-jékki gis benn waay boo xam ne karaw gu sëq la am, ma gis ndox di toqe ci maanaam karawam gi wàcc ci suuf. Nee na ma laaj na kii kan la, ñu ne ma kii mooy Iisaa ibnu Maryama. Bi ma ko wanee ginnaaw bay dem, jékki-jékki gis benn waay koo xam ne bët bi dafa patt, dégg nga, ak melokaan mooy melokaan yi ma leen waxoon léegi. Nee yonent bi nee na ma ne kii kan la, ñu ne ma kii mooy ad-Dajjal. Yonent bi nag nee na kim gën a nuróol ci bind mooy ku ñuy wax Ibnu Xatan, moom la gën a nuróol ci bind. Ibnu Xatan kooku benn waay la bu bokk ci Banu Mustalix ci giir gu ñuy wax Xusaa. Kon loolu ab xadis la bu koy firnde, loolu Buxaari yu nettali na ko. Ba tey wa in maanaam wa an Ibnu Umar radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam dakara ad-dajjal bayna zahrani nnaasi fa qaala inna ad-dajjala laysa bi ahwar, inna allaha laysa bi ahwar, ala inna al-masiha ad-dajjal al ahwarul hayni al yumna ka anna haynahu hinabatun taafiya. Rawahu Buxaari yu. Loolu lépp ay firnde la ngir bëgg gën a firndeel Masiixu Dajjal ak dikkam ak melokaan, ndax yonent bi nee na bokk na ci li ngeen koy xamee mooy day patt bët. Xam leen ne Yàlla nag amul bët bu patt.
Kon bu ñëwee naan leen mooy Yàlla, la ngeen koy gën a ràññee mooy benn bët bi day pat, day ketembe. Ak yeneen xadis yu baree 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 bari yoo xam ne ñëw na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw di ko nettali yu baree baree bari. Kon daal ci gàttal, Masiixu Dajjaal dana ñëw, waaye xamuñu kañ lay ñëw, Yàllaa ko xam. Waaye melokaan yi ñu la wax ne lañ moom la melokaanoo, dégg nga, melokaan yooyu lay indaale bu ëllëgee, maanaam buy ñëw. Bokk na ci ay melokaanam mooy xadis bi ñu Fatima bintu Xaysi nettali ak yeneen ak yeneen yu baree bari, ndax boo bëggee jël xadis yëpp di ko sukkandiku dafay bari lool, te bu ci nekk da nga ciy bëgg a jaar, waaye da nga ciy am lu dëgër a dëgër rek ngir gën a koo firndeel. Léegi nag bokk na ci fitnaam ju réy jooju moom Masiixu Dajjaal, ba nga xam ne bu génnee ci mujjantalu jamono dafay woote ak Yàlla, dafay woote ak Yàlla ne moom mooy Yàlla, nañ ko jaamu. Léegi nag képp ku Yàlla nar a dimbali ci ab jullit, bu boobaa Yàlla dana la ci musal, waaye képp ku Yàlla namm ci moom ak texeet dana ko topp, ndax bu boobaa dana indaale kiimaan yoo xam ne kenn xamu ko. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne amul fitna ju gën a rëy ban bindee Aadama ba keroog yowmal xiyaam, amul fitna ju gën a rëy fitnay Masiixu Dajjaal. Maanaam doomu aadama yi mësuñoo jànkonteeg fitna ju gën a rëy, maanaam ju toll na ñiy jamononteeg Masiixu Dajjaal la ñuy dañuy jànkonteel ci fitna ju gën a rëy. Ban sàkkee aadama ba yowmal xiyaam, fitna ju gën a rëy jooju suñ Borom du ko sàkkaat. Moo tax mu ne: laysa xalqi aadama ila qiyaami saaxa fitnatun akbar min fitnatil masiixi dajjal, kama jaa. Wa fi hadis ibni Himran ibni Husayn radiyallahu anhu qaala: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu: ma bayna xalqi aadama ila qiyaami saaxa xalqun akbar min ad-dajjal. Rawahu Muslim. Wa fi riwayati Ahmad an Hisham ibnu Hamir al Ansari qaala: sami'tu nabiyya sallallahu taala alayhi wa sallam yaqulu: ma bayna xalqi aadama ila an taquma saa'atu fitnatun akbar min fitnati dajjal. Musnadu Imam Ahmad. Kon yooyu yëpp ay xadis la yuy gën a firndeel ne maanaam Masiixu Dajjaal fitna ju rëy rëy moom lay àndal buy ñëw. Bokk na ci ay melokaan li ma la waxoon, du am doom, du am doom, ndax loolu ñëw na ci xadis bu Saxiid ibnul Xudri radiyallahu anhu, xadis bu mel noonu ci xisab Ibnu Sayyad, dégg nga, du ñàkk danañ ci indi waxtaan. Loolu waxtaan moom siqoon ak moom wane na ne kon Dajjaal du am doom. Ak yeneen riwaayaat yoo xam ne nettali ne ko, maanaam nettali ñu kan mooy Dajjaal. Kon daal ku patt bët lay doon, karaw gu sëq lay amee, góor lay doon, day gàtt te day doon maanaam nit ko xong lay doon, ak maanaam koo xam ne benn bët bi day patt, benn bët bi mel ne lu ko génn, ak yeneen i melokaan yoo xam ne yépp boroom xam-xam yi indi nañ ko ci. Léegi nag Dajjaal ban place lay génne? Maanaam fan mooy génnukaayu Dajjaal? Bu demee bay génn, fan lay génne? Boroom xam-xam dañuy wax ne yaxruju Dajjaal min jihatil mashriq min Xurasaan min yahudiya Asbahan, summa yasiru fil ardi fala yatruku baldatan illa daxalahu illa Makkata wal Madina, fala yastatihu duxulahuma li anna al malaikata taxrusuhuma. Ñu ne Dajjaal mi ngi génne ci wàllu penku, fa lay génne ci dëkk bu ñuy wax Xurasaan. Dëkk boobu moom am na jamono ji, ñu bari xam nañ ko. Ba tey tamit am na ci ay yahud lay bokk, yahud lay doon, ci yahud yi nekk yi ñuy wooyee Asbahan. Loolu tey tamit, ba tey tamit boroom xam-xam yi gëstu nee nañ yahud yooyu jamono ji ñoo ngi fi, maanaam yahud Asbahan am nañ. Damaa fàtte turu dëkk bi ci jamono ji, waaye dëkk bu am la fii nii, dëkk buñ xam la. Yahud yi fa nekk tamit maanaam ñun xàmmee la. Léegi nag mu ne Dajjaal dana génn ci Xuraasaan, bokk ci yahudi Asbahan, dana dox ci kaw suuf, du bàyyi benn dëkk lu dina dana fa dugg, ba mu des Makka ak Madina. Makka ak Madina képp la dul dugg, ndax malaaka yi dañ koy garder. Bu fa naree dugg dañuy yor ay jësi, bu ko defee mu delluwaat ginnaaw. Fu dul foofu nag maanaam Masiixu Dajjaal dana fa teg tànkam. Bu demee tey tamit ba tey ci xadis yi, Fatimatu bintu Xays mun ne ana nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala fi Dajjal: ala innahu fi bahri shami aw bahri lyamani, la bal min qibali lmashriqi, ma huwa min qibali lmashriqi, ma huwa min qibali lmashriqi, ma huwa, wa awma bi yadihi ila lmashriq. Rawahu Muslim. Kon loolu day wane ne mashriq gën wax muy ci penk bi ne fa lay génne. Xadis bi gën na koo firndeel. Ba tey tamit waxaan Abi Bakrin Siddiq radiyallahu anhu qaala: xaddasana rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam qaala: addajjalu yaxruju min ardin bil mashriq yuqaalu laha Xurasaan. Rawahu Tirmisiyu, saxaahu Albani. Xadis boobu ba tey tamit day firndeel na kon Dajjaal ci mashriq lay bàyyi ko. Léegi nag yan bërëb mooy bërëb yi nga xam ne Dajjaal maanaam du fa dugg? Yan bërëb mooy bërëb yi nga xam ne Masiixu Dajjaal bu ñëwee du fa dugg, ak ñaata fan lay def ci kaw suuf tawaafam googu, ak naka la nit ñi mën a muccee ca ayam woowu Ba Yàlla musal leen ci ak yenn ci kiimaan yi nga xam ne dana ko woon ba tax nit ñi gëm ko. Kon nañ yem foofu, bu ñëwee jàll ci maanaam li ci des. Ñoo ngi jéggulu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.